Xaajum ñaareel bi tudde ko amaalul muxaadaraat ramadaniya yi nga xam ne ñooy am ci biir jumaa ji. Téere boobu nag téere bu am solo la. Daayira bi gisoon ne da koo bëgg a gaaral mbooloo mi ba nit ñi xam solo si mu am ak wàccuwaay bi mu am ak li mu ëmb ci ay njariñ, ndax ay boroomi xam-xam ñoo ko jotli ko def ci ay gëstu yu yaatu, jotli ko ci tamit ay thèmes yoo xam ne ci ay thèmes yu wuute la, ay wàll yu wuute la. Ñu fas yéene ko gaaral. Kon dañ ci ànd ak sunu mbokk Serigne Abdul Qadir Bousso Alhaji Cheikh, moom mi nga xam ne moom moo ñuy fas yéene gaaral téere boobu ngir ñu mën a xam téere bi lan la wundu ak lan moo nekk ci biir. Kon ngir ñu bañ a guddal, dañuy bàyyi Serigne Abdul Qadir bu ko defee mu sóobu ak ñun ci biir liggéey boobu. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu kilifa yi teew ci jotaay bi yépp, di nuyu boroom xam-xam yépp, waaye di nuyu gan yépp. Noonu it lañuy nuyoo képp koo xam ne rek mi ngi ñuy topp ak fu mu ñu mën di toppee ci jumtukaayu xarale yi, di jox kenn ku ne wàccuwaayam ak darajaam bu baax a baax a baax. Di leen nuyu nuyoo ba gën a sell, ba gën a mat, ba gën a rafet, waaye di leen tatagal bu baax a baax te leen di teeru ci barab bu tedd bi. Di leen wax awaashir mubaaraka, taqabbal allahu siyaamana wa qiyaamana bi barakati Cheikh al Xadim. Kon kàddu gi may jël, kàddu la goo xam ne al lajnatu thaqaafiya attaabia li daairati Muxaddamatul Xidma, te mooy commission culturelle bi topp ci daayira bi, moo koy àddu, moo jaare ko nag ci man. Kàddu gi li mu wund mooy gaaral téere bu bees bii nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma génne na ko, te mooy téere bi ngeen di gis. Téere bi nag mi ngi tudd Amalul Muxaadaraat ar Ramadaniya, te mooy liggéeyu waxtaani koor yi nga xam ne moom la ñu amal fii ci biir jumaa ji. Kon noonu la tudd, Amalul Muxaadaraati ar Ramadaniya, muy unwaan boo xam ne bu ngeen ko seetloo ëmb na lu bari, wund na lu baree bari. Wund na ne kon muxaadaraat yooyu ñuy wax ay anaasir la, ay éléments yu wuute la, ay masala yu xeetoo la, waaye ay mawduwaat la yoo xam ne yu bari ay taxasusaat la ak i tawajjuhaat. Kon bu ñu nee amalul muxaadaraat ar ramadaniya, la mu wund mooy li ci nekk du benn tomb, du ñaar, waaye ay tomb yu baree bari la. Waaye nag jëmut fenn, waaye ci ay bunt yu baree bari la jëm, ci ay tomb yu faram-fàcce ci la jëm. Téere bii ñuy wax, booy xool xët yi te mooy page yi, boo ci boolewut li ñu tudde fëhrës bi ak muqaddimaat yi, mi ngi toll ci 348 xët, te mooy 348 pages. Boo ci boolee fëhrës bi nag ak muqaddimaat yi, daf lay jox 365 pages. Téere bi lim làmboo, gannaaw boo ci génnee muqaddimaat al mumahidaat, te mooy rek xeetu introduction yeeg yooyu, am na lu tolloog 20 mawdu ak juróom, 20 poñ ak juróom yoo xam ne am na ci yu wax ca wàllu fiq, am na ci yoo xam ne ay ubbee la, yooyu boo koy xool ëpp na 50 ak lu teg. Am na ci loo xam ne ci tasawuf lay wax, am na ci loo xam ne ci murid gi lay wax. Waaye nag mu amaat yeneen sujet yu wuute yoo xam ne dafay jëm ci wàllu social, yi jëm ci wàllu économie, yi jëm ci wàllu éducation, waaye yi jëm ci wàllu culture. Effort bu mag bii nag, bu rëy bii, liggéey bu mag bii, ñi ngi ko dajale ci diggante Ramadan 1438, te mooy 2017, Ba ci ramadaanu 1442, te muy 2021. Kon mën nañoo wax ne téere bi, liggéey yi ci daje mi ngi daje ci lu tolloog diirub 5 at. Muy téere boo xam ne moom la daayira bi génne waat gannaaw bu mu njëkkoon a génne beneen téere. Am na isdaar bu ko jiitu woon. Téere ba mu njëkkoon a génne, mi ngi ko génne woon ci atum 1439, te mooy 2018. Téere booba 19 mawdu moo ci amoon, 19 sujet, 15 ci ay mawdu. Waaye nag amoon na ci ak ubbee ak i fatawa, amoon na ci lu tolloog 65. Téere booba nii lañ ko tëggee woon. Am na ci bunt boo xam ne dañ koo tuddee woon mawduaat fiqhiya wa ma jara majraha, mooy luy wax ci wàllu fiq. Am na ci loo xam ne dañ koo tuddee woon fatawa wa mawduaat fi lxuquqi allati xaddadaha al islam, te mooy ay fatwa ak i tomb yoo xam ne day wax ci àq yi ak yelleef yi nga xam ne lislaam daf ko wane. Ñetteelu poñ ba dañ koo tudde woon mawduaat suufiya muridiya, te mooy ay tomb yoo xam ne day wax ci tasawuf ak ci murid ji. Ñeenteel ba ñu tëgge woon ko masail mutafarriqa, te mooy ay masala yu wuute. Téere bu njëkk ba page yi mi ngi tolloon ci 258, waaye téere bu bees bii, comme ni ma ko waxee, kon day ëppee téere bu njëkk ba lu tolloog 98 page. Daanaka lu jege 100 xët ëppee na ko téere bu njëkk ba. Téere bii lu ci nekk nag, lan moo ci ne? Mën nañoo wax ne li ci nekk mën nañ koo séddale ci juróomi ponk. Ponk bu njëkk bi mooy liy présenté téere bi, te daf cay dugg li ñu tudde ay remerciement, te mooy ashukr wa taqdir. Daf cay dugg ni ñuy présenté téere bi, te ñu mooy li ñu tuddee ak taqdim. Waaye tamit daf cee dugg benn nubza, mooy benn tënk boo xam ne dañ ko def ngir xam ne daayira bi. Waaye daf cee dugg benn muqaddima nag boo xam ne commission culturelle bi moo ko defoon. Ñaareelu ponk bi day jëm ci fiq, ñu tudde ko al mihwarul fiqhi. Ñetteelu ponk bi jëm ci ay ubbee ak i tontu laaj, ñu tudde ko mihwarul fatawa. Ñeenteelu ponk bi jëm ci al mihwaru suufi al muridi, te mooy lu aju ci wàllu tasawuf ak murid yi. Juróomeelu ponk bi ñu tudde ko mawduaat mutanawia, te mooy ay tomb yu wuute. Lan moo tax ñu taalif téere bi? Daayira Muxaddamatul Xidma dafa sas kuréel gii nga xam ne ñoom la dénk wàllu xam-xam ay sas yu baree bari. Mu bokk ca sas yooyu nag yëngu ci wàllu xam-xam. Mu gisoon ne ngir liggéeyal xam-xam ci tusaare ko ak dundal ko ak xamle ñooñ xam-xam, dana baax lool conférence yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy organiser, nit ñi di ko mën a dégg, di ko mën a seetaan. Mu fexe it bañ mën koo jot, ñu mën koo bind, mën koo yaxal. Xam nañ ne loolu bu ñu ko defee danañ ci dàkk bëgg-bëggub sëriñ bi, waaye tamit ndimbal la ci ñi nga xam ne ñooy jàng di gës ba noppi bëgg ay référence yoo xam ne ci lañu dellu. Danañ ci dàkk bëgg-bëggub sëñ bi, ndax moom moo waxoon ne: nawal qalbu minni batha ilmin yaquudu dat taallumi wa taalimi lillahi di dax yi. Moo waxaatoon ne: daa midaadi wa aqlaami li xidmatihi qawdul wara lilladi qad kaana li bi huda. Moo waxaatoon ne: yuqarribu taalifi al ulum allati na at ila nnaasi mutanhum fuaadi bihi afa. Waaye moo waxoon ne: tawaalifu saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi ala midaadi wa miqami. Kon koo xam ne yëngu ci xam-xam ak yeesal ko ak yaatal ko moo ko taxoon a jóg, yaakaar naa képp koo xam ne daf koy liggéeyal, bàyyi xel wàllu yooyu du mën a ñàkk ci sab liggéey. Waaye it ñaareelu jubluwaay bi mooy gis nañ ne taalif ak dajale xam-xam ci ak kàggoo la ak téere dafa bokk ci li nga xam ne dafa mënta ñàkk ci jamono ji, dafa bokk ci priorité yi. Loolu nag li koy dëggal mooy sëriñ bi radiyallahu anhu dafa waxoon ne xam-xam ñaari xeet la: xam-xam bi ñuy jàngale ak bi ñuy taalif. Daal di wax ne bi ca ëpp njariñ nag mooy bi ñuy taalif. Ndax lan? Mu ne li tuuli baqaa'ihi, ndax moo fi gën a mën a yàgg. Ne teg ca ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am man-manu taalif, te nga xam ne boo taalifee suñu borom dana ci def barke. Barke bi mooy lan? Mooy ñëpp danañ ko bëgg te danañ ci jariñu. Dafa war ci yow nga bañ a bàyyi taalif, mooy sañatoo ñàkk taalif. Fa waajibun alayhi an laa yatruka. Daane képp koo xam ne da ngay jàngale it te gis ne li ngay jàngale suñu borom mi ngi ci def barke, mooy di ne képp koo xam ne jaar na ci say loxo dana ci jaare ji topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, warteef la ci yow nga bañ a bàyyi jàngale. Sëñ bi teg ci nag ne: rubba rajulin futiha lahu fi kada walam yuftax lahu fi kada. Bariwaana koo xam ne mën naa taalif waaye munta jàngale, bariwaana koo xam ne it mën naa jàngale waaye munta taalif.
Ñëpp xam nañ ne nag moom radiyallahu anhu mane woon na ci ñaari boor yëpp, waaye nag gis nañ ak dundam ci ak mujjam bi ko jot gi mayetut, lam gënoon a tarkiis dëgg-dëgg mooy di taalif, ak donte sax daana jàngale ci ay méthodes yu wute. Téere bi bu ñu bëggee faram fàcce li ci nekk lépp, mën nañ koo tënk ci tomb yi di ñëw. Comme ni ma leen ko waxee, diggante 1438 ba 1442, juróomi at yooyu ci lañ ko dajale. Am na 25 tomb. Yooyu yépp nag nii la demee. Bu dee ponk bu njëkk bi, ñetti poñ lañ ci indi. Bi ci njëkk mooy fegg wi, feggu téere bi, te moom li muy wane rek mooy bayaanaat asasiya, mooy téere bi nu mu tudd, fan lañ ko moole, kañ lañ ko mool, kan moo def al ixraajul fanni ak couverture bi ak ñaari couverture yi ci tege. Daanaka loolu mooy waajiha bi. Ba ca tege mooy remerciement bi, te loolu ñett rek lañ ca gën a ràññee, mooy ñi nga xam ne ñoo taxawoon liggéey bi, daan fi def ay conférence bañ mën koo dajale, waaye ñi nga xam ne ñoo leen ci doon jàppale te mooy ndawi daayira Muxaddamatul Xidma, waaye tamit sant ak gërëm bu baax ci kilifa gu mag gi nga xam ne moom moo dox wax ci finance, joxe financement bañ mën a mool téere bi, te loolu incha allah xëy na Cheikh Abdou Lahad dana ci dellusiwaat. Kon remerciement boobu mi ngi nekk ci paasu juróomeel bi, mooy ci xëtu juróomeel. Bu loolu jàllee, am na lu ñu tuddee at taqdim, mooy présentation bi. Loolu mi ngi nekk ci diggante xëtu 5 ak 6. Kii ko def mooy Serigne Afia Bousso, te jubluwaay ba mooy leeral liggéey bi, wane njariñ lim am ci biir ak ci bitti, waaye tamit lim reflété bu baax ni mu wanee liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ca bañ ko sosee ba léegi, te liggéey bi weesuwut ci arribaat fi xidmati Cheikh al Xadim, mooy taxaw temm ci liggéeyal Serigne Touba ak sàmmal ko warumaam ji. Te loolu nag dara jiitu ca liggéeyal xam-xam mi nga xam ne jàpp nañ ne képp kuy liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal ko ci xam-xam moo war a jiitu. Gannaaw loolu ñaanal na ñëpp, képp koo xam ne taxaw na ci ba naal bi sotti te mooy téere bi, waaye tamit woo na ñëpp ci képp koo xam ne am na ci ay gis-gis mu leeral ko, bu ko defee ñu mën cee jooyanti liggéey bi. Ñeenteelu poñ bi moo nekk ci diggante xëtu 7 ba 9, safha 7 ak 9. Moom ab tënk la ci leeral lan mooy daayira Muxaddamatul Xidma ba mu sosoo ba léegi ca mars 1994, yan mooy ay liggéeyam ak lan la ci jot a sottal, moo xam liggéey yi aju ci wàllu diine wala yi aju ci wàllu culture wala yi aju ci wàllu communication wala yi aju ci wàllu social. Bu loolu jàllee, am na muqaddima boo xam ne nag commission culturelle bi moo ko def, mi ngi nekk ci diggante xëtu 11 ak 12, 11 ba 12. Loolu kii ñi ngi ko jëlee ci laam ñëw Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xam ne moo jiite commission bi. Daf ci doon leeral rek iftaar jamaa yi bi ñuy def muy ndogu yi, lan moo ko indi, ci ban contexte la juddoo, ak it conférence yi ñu fiy def nan la juddoo ak ban njariñ la am ci ndogu yeeg koor gi, ak it nuñ xalaate ci taalif téere bi, waaye ban méthode lañ ko jaare ak nuñ ko rëddee, waaye nag sant ak gërëm ñëpp. Kon loolu mooy ponk bu njëkk bi, daanaka ay xeeti présentation la. Ñaareelu ponk bi moom lañ tuddee al mixwarul fiqhi, moom moo nekk ci diggante xëtu 15 ba 155. Booy xool page yi yëpp mi ngi toll ci 155 page, 155 xët. Mixwar la, maanaam ponk bunt la boo xam ne am na ay tomb bi fiq yu baree baree bare yoo xam ne as-saada al muxaadiroon yii fi teew ñoo ko def, te mooy boroom xam-xam yii fi teew. Danaa tudd tomb bu ne ak ka ko def ak page bi nekk ci téere bi, ak booy xool page yi mu def ñaata page la. Tomb bi ci njëkk mooy jubluwaayu sharia ak niñ ko war a sàmmee ak lan ban relation la am ak àtte yi, maqasidu shari wa daruratu muraatiha fi tashri al ahkam. Docteur Abdou Lahad Sané moo ko def. Mi ngi nekk ci diggante page 17 ba 40, booy xool xët ya ma nga toll ci 23. Jaamu Yàlla mooy lan dëgg-dëgg ak yan jeexit la mën a am, al ibadatu xaqiqatuha wa athaaruha, ki ko def mooy inspecteur Serigne Mountakha Diatara. Mi ngi nekk ci téere bi diggante page 41 ba 54, mi ngi toll ci 13 page. Colka ci ni ko sharia gisee, al libaas fi manzuri shariat al islamiyya, ki ko def mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud mi nga xam ne moo toogoon fii léegi. Page yi ci téere bi mi ngi toll ci diggante 55 ba 58, Mi ngi toll ci 4 pages. Julli biir ak bitti, as-salaatu shaklan wa madmunan, ki ko def mooy Cheikh Habibullahi Jatara. Mi ngi toll ci téere bi diggante 59 ba 76. Booy xool ci ay page, mi ngi toll ci 17. Woor weeru koor, lan mooy ab àtteem ak teggin yi mu am, ki ko def mooy Serigne Cheikhouna Bousso Moustapha Baqir. Mi ngi toll ci diggante 77 ba 83, toll ci juróom-ñaari xët. Julli ki ayit moom, ki ko def mooy Serigne Massamba Bousso Abdourahman. Mi ngi toll ci téere bi diggante 84 ba 90, mi ngi toll ci juróom-ñaari xët. Li nga xam ne dëgganul ñu jaay ko, ki ko def mooy al ustaaz al imam Serigne Mbacke Abdourahman. Ci téere bi mi ngi toll ci diggante 91 ba 95, toll ci ñeenti xët. Bokk ànd liggéey ci ni ko masab imam Malik jàngalee, xeet yi mu am ak àtte yi mu am, ki ko def mooy Abdul Qadir Bousso Alhaji Cheikh. Mi ngi toll ci xët yi 96 ba 137, mi ngi toll ci 41 xët. Àtte ci lislaam ak ni ko lislaam tërale, ki ko def mooy inspecteur Cheikh Ahmad Mbacke Ñang. Ci xëti téere bi mi ngi tolloog 138 ba 145, mi ngi toll ci 8 pages. Njabar, lan mooy ab àtteem ak nan lay feeñe ak yan gàllankoor la mën a indi? Ci téere bi boo koy xool mi ngi toll ci diggante 146 ba 155. Ki ko def mooy docteur Khadim Silla. Yépp mi ngi toll ci 9 pages. Kon loolu mooy ñaareelu ponk bi. Ñetteelu ponk bi moom lañ tuddee mixwarul fatawa. Moo nekk ci téere bi diggante 157 ba 177, mi ngi toll ci 19 pages. Mixwar bii nag muy ponk bi ay tontu laaj la ci masala yoo xam ne dafa aju ci tafsir ak ci qiraa ak ci xadis ak ci fiq ak usulu fiq ak ci pas-pas ak ci tasawuf ak ci jukko ak yoonu murit. Waaye nag am yeneen masala yu bees yoo xam ne yu baree baree bari, yii mosoon na fee am, yii mosu fee am, yooyu yëpp boroom xam-xam yi tontu nañ ko. Liñ ci jot a toon ci laaj ci liñ dajale ci téere bi mi ngi toll ci 50 laaj wala boog 50 tontu ak ñeent. Ñetti boroom xam-xam yi ñoo ko def. Serigne Cheikh Bousso Hassan def na ci 15 fatwa. Mi ngi toll ci téere bi diggante 159 ba 165, di sitta safaxaat, 7 page. Serigne Mbacke Abdourahmane def na ci moom it 15 fatwa, te mooy 15 fatwa, mi ngi toll ci juróomi page. Moo nekk ci téere bi diggante xëtu 166 ba 177. Serigne Cheikh na Mbacke Abdou Wadoud def na ci 24 fatwa, te mooy tolloo ci téere bi 171 ba 177, di juróom-ñaari xët. Bu loolu jàllee, beneen ponk bi muy bu ñeenteel bi moo aju nag ci al mixwaru suufi al muridi, mooy li aju ci tasawuf ak ci murid gi. Boo koy xool ci téere bi mi ngi nekk ci diggante xëtu 179 ba 286. Ay page am yëpp, xët yëpp boo ko boolee mi ngi lay jox 107 page, 107 page. Muy nag bunt bu am solo ndax làmm na ay jàngat ak i tomb yu am solo ci domaine tasawuf ak murid gi. Jàngat nañ ci ay dégg-dégg yoo xam ne dañ ko war a delloo siwaat, jàngat nañ ci ay masala yoo xam ne dafa aajoo taxqiq ak détaillé, waaye jàngat nañ ci jëmmi sëriñ bi mooy kan dëgg-dëgg ak li mu woote woon, ban relation la am ak imaan ak lislaam ak ihsaan. Jàngat nañ ci bu baax a baax yan mooy priorité Sëriñ Touba ak ci yan la gënoon a concentré wu ci bi muy yar di defar, waaye di yoonu murid nan la gën a jëme kanam ci biir ak ci bitti, ak yan défi wala boog yan dëkk moo koy dëkk, ak it yan xulul lañ ci am, mooy yan saafara lañ ci am. Mixwar bii mooy bunt bi juróom-ñaari mawduwaat moo ci nekk yu mat yu mag yoo xam ne faram fàcc nañ ko, gëstu ko bu baax a baax a baax. Tomb bu njëkk bi ñu ngi tudd at tajdiidu fi diini mafhumuhu wa majaalaatu, yeesal ci diine mooy lan ak ci yan bunt lañ ko mën a defee. Loolu ki ko def mooy Sëriñ Afee Ñang, mi ngi nekk ci page 181 ba 186, tolloog juróom benni xët. Ba ja tege mooy Cheikh Ahmad Bamba al Abdul Qadim raditu billahi rabban. Loolu ki ko def mooy Sëriñ Xalil Mbàkke Moustapha Xafsa, mi ngi tolloog 187 ba 195, tolloog 9 safha, 9 safaxaat, te mooy 9 xët. Tomb ba ca tegewaat mooy Cheikhul Xadim wal Islam, Serigne Touba ak l'Islam. Ki ko def mooy Serigne Ahmadou Mbacke Murtada, Serigne Ahmad Daaru Muxti, moo nekk ci diggante page 196 ba 216, tolloog 20 page. Amaat beneen tomb boo xam ne ñi ngi ko tuddee mafahim fi xaajatin ila tasxiix, al mubayaa, al idn, al xidma, ay déggin yoo xam ne dañ cee war a taxawaat wérluwaat lan mooy jaayante dëgg-dëgg, lan mooy ndigal dëgg-dëgg ak lan mooy liggéeyal sëriñ. Tomb boobu Sëriñ Afiya Ñang moo ko def, mi ngi tolloog diggante 217 ak 229, tolloog 12 safha, te mooy 12 page. Yan mooy priorité Sëriñ Touba, al awlawiyaat la da Cheikh al Xadim. Loolu ab tomb la boo xam ne al mudir Sëriñ Fadil Bousso Thierno moo ko def. Boo koy xool ci téere bi mi ngi tolloog 230 ba 245, tolloog 15 page. Ñaan ay tegginam ak i jeexitam, al mudir moo ko def, Ahmad Samb al Azhari, moo tolloog 246 ba 265, tolloog 16 page. Moodu moodu yi murid yi seeni jafe-jafe ak i saafaraam, aljaaliyatul muridiya mashaakilu wa xulul. Loolu ki ko def mooy Abu Madiana Chouaïbou Kébé, mi ngi tolloog 263 ci téere bi ba 286, nekk 23 xët. Juróomeelu ponk bi te mooy bi ci mujj, moom lañ tuddee mawduaat mutanawia, te mooy ay tomb yu wuute. Boo koy xool ci téere bi yaa ngi koy fekk ci 287 ba 360, limub xët ya ma nga toll ci 73, 73. Ay tomb la yu wuute yoo xam ne dafa am ay ittijaahaat mutanawia, ay orientation yu wuute, am ay jëmukaay yu wuute yoo xam ne dafay jàng nit ki dëgg-dëgg ban relation la am ak dund gi, moo xam muy dund social bi ñëpp bokk wala gi ko concerné moom kase wala moom ak waa këram, waaye nan la mën a lijjantee mbiri diineem ak mbiri àddunaam. Loolu nag ñu jàngat ko, indi ci ay saafara ak i solution yoo xam ne ñu ngi ko cibbe ci njàngaleem diine ak ci yoonu Serigne Touba, muy loo xam ne bu ñu ko jëfee incha allah danañ am saadatu daare te mooy texe àdduna ak àllaaxira. Mixwar bi te mooy bunt bi am na juróom-ñetti tomb, juróom-ñetti tomb yoo xam ne yu am solo la, yuy wax ci diine ak ci dund gi. Bi ci jiitu mi ngi tudd al ixtilaafu mafhumuhu wa asbaabuhu wa aadaabu. Wuute mooy lan dëgg-dëgg, lan moo koy indi ak yan teggin lañ ci war a doxale. Ki ko def mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Boo koy xool ci téere bi mën nga koo xool ci page 289 ba 297, xët ya ma nga toll ci 9 page. Jàmm ban solo la am ci dunduk nit ki ak ci dunduk société bi? Ki ko def mooy Serigne Mouhamad Xaban Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada Khadim Rasoul. Boo koy xool ci téere bi yaa ngi koy fekk ci page 298 ba 306, xët ya ma nga toll ci 9. Naka lañ mën a dunde ci jàmm ak lan moo ko mën a dëgëral, at-ta'ayushu silmi wa muqawimaatu. Ki ko def mooy Serigne Moustapha Diop Ndar. Boo koy xool ci téere bi mën nga koo xool ci xëtu 307 ba ca 313, page ya ma nga toll ci 7 te mooy 7. Xalaat yu bees yi dugg si ci tasawuf wala ci yoonu murid yi ba noppi di ko màbbu, nan la ñuy mën a jàmmaarloog moom? Kayfa nuwaajihu tayyaar al fikri al haddaam. Loolu ki ko def mooy Serigne Fadil Bousso Thierno, 314 ba 323 la nekk, xët yi mi nga toll ci 10. Nos suñuy mbir, yan njariñ la am ak ni mu nekkee lu mënta ñàkk. Loolu ki ko def mooy Serigne Mbacke Abdourahmane, mi ngi toll ci 325 ba 331, nekk 7 pages. Ay njuumte yoo xam ne ñi ngi koy faral di def te ñu ci bàyyi xel bu ñuy yar ndaw ñi. Loolu ki ko def mooy Serigne Fallou Bousso Hassan, mi ngi toll ci 332 ba 341, tolloog 10 pages. Développement mooy lan ak lan moo ko mën a dëgëral ak ci yan anam lañ ko mën a defee. Loolu ki ko def mooy Serigne Sam Bousso Abdourahmane, mi ngi tolloog 342 ba 352, tolloog 11 xët. Yi nga xam ne ñëpp ko bokk ñu war koo sàmm ak naka lañ ko war a sàmmee, loolu Serigne Fadil Bousso Hassan moo ko def, mi ngi tolloog ci téere bi 353 ba 360. Booy xool xët yi mi ngi lay jox 8 pages. Kon daal lii mooy téere bi. Léegi nag mu des nag fahras Boo xam ne dañ cee détaillé li nekk ci biir téere bi. Loolu mi ngi nekk ci diggante 361 ba 365, nekk 5 pages. Léegi téere bi nan lañ ko dajalee ak nan lañ ko taalifee? Lañ na saxaafiya bi te mooy kuréel yor wàllu xam-xam ngir dajale téere bi, lim njëkk a def mooy dafa dajale texte yi nga xam ne moo jóge ci ñi nga xam ne ñoo doon def conférence yi. Dajale googu nag ab coono bu baree baree bare am na ci, ndax daj jot ci dafa mel ne jot ci waxtaankat moo gën a yomb jot ci ab texte. Loolu nag ñu ciy lancé appel bu baax a baax, di ci soññ ñi ñu ci sañ a soññ, waaye di ko taataan ak a yelwaan ñi nga xam ne soñuñ leen a soññ ci texte yi, ñu fexe ba muy teel a yegsi ci suñu loxo. Bu ñu demee ba amuñ texte, bu ñu ci toppee topp ba amuñ texte, wala ki nga xam ne moo doon def muxaadara bi, moo doon def conférence bi, nañu mënut a bind, amul jot gi wala yu mel noonu, dañuy sant kenn ci commission bi mu dem diglu ji waxtaan wa, bu daa koy jéem a sotti bind ko ci arab. Bu ko bindee ba noppi nag, daat koy joxaat ki ko waxtaane woon, mu liir ko, yër ko, wéral ko. Bu ko defee ñu soog koo wéyal, indi ko ci téere bi. Am na ay ndaw yu baree bari yu bokk ci commission culturelle bi ñoo xam ne ñoo doon taxawee loolu. Bokk na ci Sëriñ Abdul Muttalib Bousso moom Sëriñ Alhaaji Ndumbe, Sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso moom Sëriñ Abdou Asmaawu, Sëriñ Mouhamad Bousso moom Sëriñ Fadil moom Sëriñ Muttalib, ak Cheikh Abdoulahat, Cheikh Abdoulahi Lo ak Imam Bousso Abdou Asmaawu. Ñii ma wax ñooy ñi nga xam ne ñoo doon diglu jiwaat waxtaan yi ngir di ko sotti, di ko arabal. Buñ noppee daa koy soog a joxaat waxtaankat yi. Am na lu tolloog juróom-ñaari waxtaan yoo xam ne diglu nañ ko def ko lu mel noonu. Bu dee fatwaay nag, daanaka yëpp moom noonu lañ ko def, daanaka yëpp dañ koo diglu dem bindaat ko. Ndaw yii ma wax nag, am na ci ñoo xam ne ñi ngi Tuubaa jamono ji di jàngale, am na ci ñoo xam ne ña nga France di jàng, am na ci ñoo xam ne ña nga Koweït, am na ci ñoo xam ne ña nga Tunisie. Kon liggéey boobu moo ci jiitu, mooy dajale gi. Dajale gi ci ñaari anam yooyu la, mooy jël ko ci conférencier bi, te loolu moo gën a noppale, moo gën a jàpp ni. Beneen bi mooy bindal ko sa bopp. Bu loolu jàllee tamit, aayat quran yooyu ñun ñoo ko doon def warsh, ñoo toftale bunt yëpp, ñoo ko wéral. Ki ko doon def mooy Abdul Qadir Bousso Alhaji Cheikh. Ñoo doon coordonné tamit ak ñi nga xam ne ñoo ko doon tasfiif, ku mel ne Sëriñ Mamour Amdi, waaye it ñi nga xam ne ñoo ko doon mool. Laj na bi it mooy commission bi mi ngi xalaat ci lu muy def ba génne téere bu njëkk ba tosaare ko, ndax ñu bari ñu ngi koy laaj. Ñi ngi xalaat bu baax a baax nu ñuy def ba liggéey bi di gën a gaaw, ñu koy gën a mën a dajale bi di gën a gaaw ak génn gi. Ñi ngi xalaat tamit buñ noppee nu ñuy def ba mën koo traduire ci français ak ci làkku wolof, comme ni nga xam ne noonu lañ ko bindee ci làkku yaaram. Ñi ngi xalaat tamit bind yeneen téere yoo xam ne dafay accompagner liggéeyu commission culturelle bi, lu mel ne li aju ci wàllu formation bi. Am na sax ay kayit yoo xam ne jot nañ koo bind muy wax ci noddu ak liqaam. Am na it yoo xam ne jot nañ koo bind muy wax ci wàllu jullee néew ak yu ñuy demee. Ñi ngi xalaat tamit bind téere boo xam ne dafay wax rek ci fiqhul masjid, lu aju ci jàkka ak ñi ciy yëngu. Waaye fi ñuy jeexale mooy di sant ak di gërëm képp koo xam ne rek taxaw na ci téere bi, waaye di teeru bu baax a baax seeni xalaat ci lépp loo xam ne day jëmale liggéey bi kanam, di ko yaatal. Suñu bëgg-bëgg ñun ñëpp muy am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, te xam nañ ne buñ ko amee muy am nañ ngërëmul Yàlla, am nañ tawféexu suñu Borom, am nañ saadatu daarayni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Abdul Qadir Bousso Alhaji Cheikh ci gaaral bu am solo bi nga xam ne gaaral na ko téere bii di Amalul Muxaadaraat Ramadaniya bi nga xam ne daayira Muqaddamatul Xidma moo koy génne, te bii doon ñaareelu xaaj bi. Yaakaar naa ni mu ko tënkee rek doy na sëkk, te yaatu na te leer na. Ñu xam ne kon téere la boo xam ne làmboo na lu am njariñ, ndax ay gëstukat ak ay boroomi xam-xam yu wuute ñoo dajale seeni xam-xam ak seeni gëstu, mu jëm tamit ci ay wàll yu baree bari ni mu ko leer la ci biir téere bi. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne day gëstu ci xam-xam, téere yu mel nii dana la yitteel, ndax dana la noppal ci coonoy gëstu lu bari, dana la yombala tamit loo xam ne soo ko doon wuti mën naa am bala nga koo dajale mu jël ci waxtu, jël ci tamit ab coono. Ñu dajaleel la kon ci téere boo xam ne da ngay ñëw rek ubbi mën a gis la ngay soxla. Kon loolu liggéey boo am solo la boo xam ne ñi ngi leen jëf, ñi ngi jaajëfal ñi ko doon taxaw ak ñi nga xam ne ñoo ko saytu ba mu àgg fi mag si. Téere bi nag képp koo xam ne soxla na ko, su demee ci barab yi nga xam ne fi la ñuy wecc ko ay téere dina ko fekk.
Ku dem ci Serigne Mahmoudan Sey nekk fii ci kër Sëñ Mourtada, numéro di 77 633 60 36. Boo demee di nga fekk téere bi. Jaayukaayu téere bii nekk ci kër Sëñ Ibrahima Mbacke, di kër Sëñ Daam Atta Mbacke, foofu tamit ku dem di nga fekk téere bi. Mën ngaa woote ci numéro muy 77 994 61 03. Maktabatul Majalis nekk Dakar Nord Foire, 77 650 36 12. Serigne Cheikh Lay nekk Dakar Parcelles Assainies, gare ba wala case ba, 78 112 94 45. Jaayukaayu téere bi Serigne Mbacke Lo nekk kër Serigne Mbacke Madina, moom it am na foofu 77 800 8 00 43 04. Maktabatu Xaadim Rasul nekk kër Serigne Baara, Serigne Mor Badiane nekk fa, 77 284 38 09. Kon jaayukaay téere yooyu, ku fa dem di nga mën a am téere bi ci lu jàppandi. Ginnaaw bu Serigne Abdul Qadir noppee ci gaaral gi muy gaaral téere bi, am na ay gëstukat yu fi nekk yoo xam ne bëgg nañ ñu def ab yokk daal ci waxtaan wi. Kañ cay njëkkee mooy Serigne Mourtada Bousso moom Serigne Bousso Ilmaan, moom itamit ñu woo ko mu ñëw def ab jàngat wala ab taxaw seetlu ci téere bu am solo bi nga xam ne Serigne Abdul Qadir dana ko gaaral te daaira Muqaddamatul Xidma génn ko ci muy xaajum ñaareel bi. Kon Serigne Mourtada, bismillah. Am na jëlal jëlal ñu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil. Ñoo ngi nuyu sunu mbokk yi fi nekk yépp. Ñoo ngi rafetlu jotaay bu baax a baax, comme ni ñu rafetloo jotaay yi ko jiitu woon. Xam naa kàddu gi 2 minute lay doon. Benn minute bi ci téere bi lay jëm, beneen minute bi jëm ci daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moo waral téere bi. Ñëwul ñu ciy sori, ndax dem bay bëgg a wax dara, gis doomam waxe ko waxe mu leer leer boo xam ne moo gën a yaatu lim nar wax. Defe naa bu ci dee topp day soppi ci Abdou Xaadar sama doom ji doon wax léegi. Alhamdulilah, jàpp naa ne lu nekk ci téere bi rek yaatal na ko. Tuuti rek laa ciy dolli, mooy téere bi dafa mel ne mooy liñ doon wër, Yàlla andi ñu ko, yombalal ñu ko lool. Muy loo xam ne day tënk lool, ñu jàngat ko, teg ko ci yoon woo xamante ni jariñu ci dana yomb. Ñun sàkkoti xam-xam yi ak yenn ci gëstukat yi, téere bi dafa ñëw tontu ñoo ñëpp. Boo ko xoolee, daanaka lépp a ngi ci biir. Ni ko Abdul Xaadir waxe léegi, ibaadaat yi mi ngi ci, macha Allah, façon bépp ibaadaat yi fi mu tàmbalee julli ba ci lépp rek mi ngi ci. Loo soxla ci ibaadaat mi ngi ci. Dolli ci loolu xeeti muamalaat yi niki noonu, muy jëflante yi, njaay bokk na ci, qada gis naa ko ci ak yeneen yu baree bari, lépp mi ngi ci. Ba ci sax yeneen yoo xamante ni dëgg la, lu ñuy soxla la, mëne su ko ñàkk, ndax lu ñuy dund la, muy xew-xew yi nga xamante ni dana wàcc ak wàcc lu baree bari ci ñun. Dégg ngeen léegi mu tudd ne waxtaane nañ ci li nga xam ne mooy nan la ñuy jàmmaarloo xeeti yu bees yi xew, ñenn ñi di ñuy jóg ngir màbbu li nga xam ne ñun moom lañ fi fekkoon, moom lañ amoon, ñenn ñi di ko màbboo façon yu wuute, ñii fiq bi ñu yor ci ñu koy tàmbalee, ñenn ñi tasawuf bi nga xam ne ci lañ nekk ñun ba tey niki noonu ci lañ nekk, ñeneen ñi niki noonu. Mooy kon day mel ne mbooloo lañ moo xamante ni rek dañuy ñëw ngir màbbu ñu daanaka, ndax mboolem suñ sawaab bi di ñu amoon dañ ko bëgg a màbbu. Alhamdulilah, téere bi gis naa ne tontu na ci ak yeneen yu baree bari, ba ci sax fànn yu bees yoo xam ne bay wu fi lool, tasaaroo wut, bokk na ci lu mel ne usulul fiq. Baarakallah. Kon téere bi daal day mel ne rek jamaa fawaa, day mel ne li nga xam ne ñu ngi koy soxla yëpp am na ci. Lenn rek moo ci des nga xam ne Moom lañ ciy sàkku, xam naa ñi ngi ci jëm ci kanam, mooy yaatal ko nu mu gën a mën a yaatoo. Jàpp naa ne tasaare gi moom mi ngi tàmbalee am. Bu ngeen ko seetloo ci koor gi rek, bari na fi ay gan yu sëriñ bi am yoo xamante ni ñu ci ëpp yóbbaale nañ téere bi, kon mi ngi tasaaroo. Waaye lu ñu gën a mën ci tasaare ko baax na, lu ñu gën a mën a sonn it ci fexe ba ñëpp mën koo jariñoo ci langue yëpp, langue surtout boog langue yi nga xam ne moo gën a siiw ba tey baax na ñu def ko, muy français bi nga xam ne mooy suñu langue nationale ci réew mi, muy anglais, langue weneen bi nga xamante ni moo gën a tasaaroo ci àdduna si, wala boog bari na foo xam ne am na fa. Loolu bokk na ci li nga xam ne njariñi téere bi la. Loolu bu ñu ko defee, nañ fexe daal ba bibliothèque yi ci àdduna si yëpp, surtout nag yu mag yi, téere yi àgg fa, surtout nag bibliothèque yi nga xam ne seeni nattangoo lañ, muy bibliothèque yi nekk ci jumaa yu mag yi. Bu ngeen demee ci masjidu nabawi, da ngeen fa fekk bibliothèque bu mag. Téere bi baax na mu àgg fa, ndax danañu def yu xaw a mel ni niki noonu ba tey ci réew yu mag yi, fu mel ne Faas, fu mel ne Xayrawaan, seen bibliothèque yu mag yi ba ci Irak, Bagdad, ñu fexe ba téere bi àgg fa. Loolu dina am njariñ. Ginnaaw buñ ko traduire nag, ginnaaw it buñ fexee ba mbooleem lu ci aju woon, muy xaaj yu njëkk yëpp it, ñu jàllale ko, ñu boole ko ci mool ko, loolu dana doon lu am njariñ. Bu dee wàllu daayira bi nga xam ne ñoo tax téere bi mën a am, muy daayira Muxaddamatul Xidma, loolu xam naa ne moom ku mel ne man di ci wax dana xaw a kii, ndax daayira la boo loo xamante ni lu la jege la, wër la wet gu nekk. Dañuy wax rek ne nit ki mënta tagg boppam, waaye nag ku ne xam na ne àgg na ci foo xamante ni lu ñuy gis la, loo xam ne lu ñuy làmbu daj ko la. Dëgg la, téere bu fekkoon ne daayira bi defut lenn lu dul génne téere bii rek, loolu doy na ko sëkk sëkk sëkk. Wax dëgg Yàlla, am na solo lool. Daayira bi dafa am solo, am solo gi mi ngi tàmbalee ci dafa dëppoo ak li nga xam ne moo taxoon, moo doon bëgg-bëgg sëñ bi. Xam ngeen ne sëriñ bi day siiwal nañ lool ne bëgg-bëgg yi mu amoon bokk na ci bérébu xam-xam, tasaare xam-xam fii ci dëkk bi. Jàpp naa ne daayira bi lim ci taxawal am na solo lool, doy na sëkk, muy li nga xam ne mi ngi koy tasaare, muy xam-xam bi. Niki noonu ba tey am na loo xam ne sëñ bi ñaanoon na ko ci dëkk bi bi mu koy sanc, mooy mu dëppook sunna. Daayira bi mi ngi ci sonn lool, ndax jumaa ji ku ne xam na ne mooy symbole dëkk bi, mooy xolub dëkk bi, ca daayira bi ci seen loxo la nekk. Jàpp naa ne li nga xam ne moo fi ëpp solo mi ngi koy def. Niki noonu ba tey dundal weeru koor gi ci façon yëpp, ci zaahir, ci baatin, mooy di jox nit ñi ndogu ak di leen di ko dundal it ci wàllu xam-xam. Kon daal liñ mën a wax ci daayira Muxaddamatul Xidma rek, dafa mel ne ñaani sëñ bii nga xam ne ñaanoon na ko lépp, dafa daayira Muxaddamatul Xidma bokk na ci li nga xamante ni Yàlla nangoo na ko ci moom. Ñoo ngi ñaan Yàlla dëgëral leen, Yàlla gën koo taxawal bu baax a baax. Ñoo ngi ñaan it fépp fu jumaa yu mag yi àgg ci àdduna si yi ñu war a am yépp it, daayira bi Yàlla yóbbu leen ba ñu àgg fa, ca ku ci mën a jàppit nga jàpp ci, muy ñu dem ba am seen télévision boo xam ne day jël noddu gi di ko tasaare ci àdduna si waxtu wu nekk, ak julli gi, conférence yi ñu fiy def ci langue yépp, am rajo boo xam ne seen nadwa yi, seen forum yi, mooy boroom xam-xam yi di fa daje di waxtaane lépp loo xam ne xew na ci yoonu murit, lépp loo xam ne bees na fi ci loo xam ne wuute na ak li ñu xamoon. Loolu it ñi ngi ñaan daayira bi dem ba àgg fa. Ñi ngi sàkkut képp koo xam ne mën nga leen cee jàppale, nga jàppale leen loolu. Ni ko noonu ba tey ku leen mën a taxawu it ba mu taxaw, ba mu am bibliothèque bu mag bu fi nekk boo xam ne seen njàngat mi, muy li nga xam ne jot nañ koo liggéey ak leneen loo xamante ni lépp baax na fi it, ñu fexe ba loolu am fi. Loolu incha Allah bu ko amee dana baax lool. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Borom xam-xam yi dañuy wax ne maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu. Kenn mënta wax liñ bëgg a wax lépp, waaye nag foofu day naa yem. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Sëriñ Mourtada Bousso ci kàddu yu am solo yi. Kon dañuy njëkkante ak waxtu yi, ñu woo Serigne Cheikh Muxtar Lo. Xam naa lu mu gën a tënk rek mooy gën, mu bañ a weesu 5 minute. Serigne Cheikh Muxtar Lo, bu fekkee mi ngi. Aywa, bisimilah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والتسليم على مصطفاه الأمين Wa ala alihi wa sahbihi shummi al-aranin wa ala man iqtafa athaarahum wa tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp te di leen ziyaara, di doyloo rekk kàddu yi nuyoo ak ziyaar ak ndokkeel ak ñaan yi nga xam ne mbokk yi ñu jiitu joyal nañ ko fi. Ngir njëkkanteeg waxtu wi rekk, damay yëkkati kàddu yu gàtt rekk yoo xam ne dama koy toftal ci kàddu yi sëñ Murtada Bousso yi mu yëkkati léegi, te mu aju ci liggéey bu am solo bi nga xam ne daairatu Muqaddamatul Xidma amal na ko ba woote woo mbooloo mi, dajale leen ngir xamale leen ak liggéey boobu, muy lu ama am solo. Ñaari tomb rekk laa ci fas yéene wax. Tomb bu njëkk bi mooy firndeel rekk solos téere bi nga xam ne moom la ñuy nuyooleeg mbooloo mi tey. Solo soosu man dama koy làmbutu ba mel ne lu ko daj ci téere bi ni mu juddoo ak contexte bi nga xam ne ci la juddu. Ndax ku ne xam na ne dañoo nekk ci jamono joo xam ne jàkka rôle bi mu waroon a jouer dëgg-dëgg dafa mel ne bari na ci jàkka yoo xam ne rôle booba dafa des. Nga xam ne bu ñu defee bu nodd jotee rek ñu noddu, dajee julli, bu ñu noppee tëjaat jàkka ja ba julli jotaat ñu dajewaat fa, day mel ne lool rek mooy rôle bi jàkka war a jouer. Jàkka ji nga xam ne mooy jumaay Tuubaa tamit doon jumaa joo xam ne ñàkkut ñoo xam ne ci seen njortu yaakaar nañ ne ca yu mel noona la bokk. Ci kaw loolu nag, téere bi bu ñëwee, ci man li ma jàpp, dafa ñëw ngir tontu ay laaj, waaye teggi tuuma yoo xam ne dëgg-dëgg nag ku ko yër gis ko te xam ne fii la juddoo, da nga xam ne kon xawma jan jumaa, waaye jumaa ji moom rôle bi war a jumaa war a jouer ci lislaam mi ngi koy jouer. Te lii lenn la ci. Foog naa yeneen yi ci mbokk yi tudd yépp du jar ma ciy jaaraat. Waaye bokk na ci tamit jamono jiñ topp toll li ñuy tuddee an nahda al ilmiya ci wàllu ñi nga xam ne ay gëstukati xam-xam lañ. Dañoo laaj fi mu ne ay delluwaay yoo xam ne dañ ciy dellu di wéyal seeni gëstu. Kon téere bi tamit day mel ne day ñëw ngir faj aajo joo xam ne taxaw na lool ci ëttub gëstu bi nga xam ne mbokk yi ñi ngi koy taxawe. Kon loolu rek foog naa dana doy ci ñu xam ne téere bi ñëw na ci waxtoom. Ginnaaw bi mu ñëwee ci waxtoom nag, ñu bàyyi xel ci wàllu solo si jëmmi téere bi fi mu juddoo, muy jumaay Tuuba, nga xam ne mbooloo la seeni xol ak seeni xel aju ci barab bi. Loolu mën naa jural téere bi ak nangu goo xam ne yeneen téere yim nekkal ci terrain bi mën nañoo bañ a am nangu gu tol noonu. Kon barab bi téere bi juddoo, waaye jamono jim juddoo muy jamonoy weeru koor, waaye yoonal gi nga xam ne ñiy saytu téere bi moom lañ am, muy daairatu Muqaddamatul Xidma, nga xam ne ndigal a leen sos, ndigal moo wane wala moo rëdd seen cahier de charge, muy li ñu war a taxawee ci ay liggéey. Waaye ndigal a leen jox, ndigal moo leen jot ba tax ñuy taxawe liggéey yu am solo yi ñuy taxawe. Waaye ndigal tamit moo lal jataay bi nga xam ne moom la ñuy daje tey. Kon loolu lépp day firnde ne téere bi Am na solo soo xam ne mën nañ koo bañ a fekk sax ci yeneen di téere. Loolu lépp nag boo ci raxee dolli li nga xam ne moom la doon wax léegi ci contenu bi nga xam ne moo nekk ci téere bi, ci wuute gi mu wuute te am solo. Waaye man la ma ci gën a jàpp mooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko doon saytu wàllu muxaadaraat yi ñu dajale, muy ñoo xam ne ñuñ xam la ci dëkk bi, ñu naw seen xam-xam ak seenu maanute. Waaye la ca gën a am solo nag mooy kenn ku ci nekk ci ñoom, li ñu la jox ci ab thème nga war koo traité, wax dëgg Yàlla la nga ca def day wane ne yow mii lii sa spécialité la. Kon loolu lépp rek ay mbir la yoo xam ne day firndeel ne téere bi téere bu ñëw ci waxtoom la, waaye téere boo xam ne nii saytu gi ci war ak fi mu war a jóge fépp jóge na fa. Foog naa li ñu ci war a wax bari na, mbokk yi ci war a sànni ay kàddu tamit bari na, lii nga xam ne moo mën a firndeel solos téere beet bari na. Mën nañ koo tënk foofu rek, jox mbokk yi ci des kàddu yi ñu àggale, di ñaan suñu boroom rek mu yokku daayira bi tawfiix ba liggéey bi leen sëriñ bi dénk ñu mottali ko ci anam gu gën a rafet. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Mokhtar Lo. Ñu fàttali ne kon ñi ñu tànn Sëriñ Mourtada Bousso mi kenn la ci ñu taxaw liggéey ci wàllu waxtaan yi, waaye tamit di attekat ci tribunal bi nekk ci Mbacké, di atte ci wàllu sharia. Serigne Cheikh Mokhtar Lo muy tamit inspecteur la boo xam ne day yëngatu ci saytu wàllu njàngum arab ci Sénégal. Bu loolu jàllee kon ñu jox docteur Khadim Sylla, moom tamit ñu xam ko ci cadre bi muy xam-xam ak jàngale, def na ay jataay yu am solo. Sëñ Khadim Sylla, kon yooyu tamit ñu jox la rek nga tënk, xam naa lu mu gën a gàtt naa da ngay wax ci turu ñi bokkoon ci téere bi ñëpp rek nga wax ci seen tur. Kon bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati siyaar ak nuyoo jëmee ko ci kilifa yi teew ci barab bi yëpp, di jël nuyoo ak ziar bi di ko teg ci xol ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu jiite barab bi, di Cheikh Mouhamadoul Mahmoud ak Serigne Afia, ñu jàllale ko ci kilifa yëpp. Comme ni ko bokk yi waxee, dañoo sàkku ñu wax ci turu ñi nga xam ne ñoo àndan ak Daairatul Muxaddamatul Xidma ci wàllu waxtaani diine yi ñu doon def, baaxoo def ci weeru koor, ba Yàlla dogal téere bii nga xam ne moom la sunu doom si Abdul Xaadir Bousso doon xamle, ca la ñu tënk ab xaaj bu am solo ci waxtaan yooyu. Mu mel ni kaddu gi nga xam ne moom moo jiitu ci kaddu gi bàyyikoo ci sunu bokki daara yooyu ñu àndaleen liggéey bi, kaddu cant ak ngërëm la lu rëy lool lu ñu jëme ci Daairatul Muqaddamatul Xidma. Ndax nag dafa am liggéey boo xam ne ku ko sumb woo la ca ngir nga ànd ca ak moom, yaa ko ameel ak cant, te mooy liggéeyal Xaadimu Rasuul ci wàllu xam-xam ak sàmm ndono li nga xam ne moom la fi bàyyi woon. Kon bu nu daayira bi tànnee ci biir ay junni yoo xam ne kenn ku ci nekk taxawaay bii nu ci am man nga ko wala nga man bu ko ëpp, nun noo la ameel ak cant. Kon cantuk mbooloo mi ñu àndale liggéey bi jëm ci Daayiratul Muxaddamatul Xidma mooy li jiitu. Muy loo xam ne nag maanaa day laltaay cant gu mag gi nga xam ne dañ koy jëmee ci sunu borom subhanahu wa taala mi nu defal tawfiixi lii, wàcce ko nag ci kilifa yi nga xam ne ñoo joxe woon ndigal Muxaddamatul Xidma muy taxawee liggéey bu mel ni bii. Ndax nag taalibe amul sañ-sañ def lenn lu dul da ko teg ci ndigal. Lii nag day ndigal loo xam ne fa tabaarakallaahu gàttandu la ci ak ñaan goo xam ne Seyxul Xadim Moo nu ko fàggulal, ndax danañ koy faral di wax ci jataay yu mel nii, di ko laltaayee ne Cheikhul Khadim liggéey bu rëy bii nga xam ne da ko doon liggéey ànd ak ñi mu ko war a àndal ba mu jur lii, dafa xam ne lu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cib liggéeyam, kenn wërta jombale sa bopp mu wuutu la cib liggéeyam. Waaye nag moom mu ñaan sunu borom subhanahu wa taala bu liggéeyee liggéey bi ba wan ko gannaaw, sunu borom may ko nag ci ay njabootam ak njabooti ñi ànd na ak moom ay sët yu taxaw temm laxasaayu aar liggéey boobu, ndono loolu ba du yàqu du wàññeeku. Wa hab lana zuriyatan tudiimu al amala saaliha yaa xadiimu. Ñaan boromam may ko moog ñëm àndaleen di liggéey ay sët yoo xam ne danañu assurer la continuité liggéey bi, muy saxal ko. Waaye zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu, sët yoo xam ne dañuy am farlu tegu toll ni sàmm ndono li, aar ko ba du wàññiku du yàqu, waaye nag am yitte ju toll ni luñ ca war a dolli ci lu koy taaral, ñu am ijtihaadu def loola. Loolu nag mooy Muxaddamatul Xidma, sàmm ndono li, waaye li jamono laaj ci luñ ci war a dolli ñu dolli ko ci. Kon nag loolu lii ab gàttandu la. Kon ku sunu borom defal tawfiix yi nga daje ak gàttando bi, war ngaa sant sa borom, waaye ña la ca boole it war nga leen a sant. Kon nag loolu rek mooy kàddu sant ak ngërëm li di ñaan nag, comme ni ko bokk yi waxee, ndax al amalu bil maalum, tawsiu daairatul amal bil maalum daf cee bokk nag, maanaam fexe ba tarjamat al maalum ba ñi koy jariñoo gën a bari. Kon loolu ni ngi ciy ñaan muy jéego bi ci toppaat, ñëpp dugal ci seen loxo nag, ñëpp dugal ci borom alal yeeg yëpp dugal ci seen loxo ba mën a gaaw ba ñu tarjama ko ci làng yi nga xam ne moom lañ ko war a tarjama yëpp ba ñëpp jot ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, docteur Khadim Sylla. Kon loolu rek moo aju ci gaaral téere bi. Ñu fàttali ne téere bi ki ko mool mooy Serigne Cheikh Fatma ci kër gi ñuy wax Daarul Himma. Moom itam daayira bi ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax ci taxawaayam. Kon waxtu bi dafa xaw a xat, dañu bàyyi sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno mu àggale liggéey bi.
Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di koy di jaarale ci moom ak cant Alxaaji Abdoulaye Dia, ndax am na liggéey bu rëy bu mu def ci jumaa ji boo xam ne ci moom la jaar. Moom mi moom it day ànd ak mbooleem waa Guy Mbind ak ay xaritam ñu ñëw teew si ci bis bi, jëmmal ko ba noppi it indi contribution bu am solo ci liggéey bi. Moom it daayira baa ngi koy beral ak cant. Kon su ko defee li aju ci wàllu cant yi ci des ci wàllu presse bi ak yu demee noonu danañ ko mujjee ci suñuy kàddu, waaye dañuy njëkkante ak waxtu wi ngir déglu kàddu yu am solo yi nga xam ne sunu kilifa gi danañu koy baaxee mu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Kon sëriñ bi, bismillah.
Alxuduurul karim, uxayyikum jamii'an kullu waahidin bismihi wa ad'u Allah azza wa jalla an yaj'ala haasihi almajaalis fi miisaani xasanaatina jamii'an yawma nalqaahu, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Wa indama atanaawalu alkalimata fi haasihi al ajwaa alruuxaaniya al imaaniya alramadaaniya alatira al ijaabiya, yus'iduni an anqula ilaykum taxiyaati alxalifati alxalifati al-aam li taa'ifati almuriidiyya as-seex Muhammadul Muntaxa ayyadahu llahu wa nasarahu wa tahni'aatihi wa tabrikaatihi, wa aqulu lakum innahu laa yudii'u ajra man ahsana amalan. Wa ba'du, yumassilu shahru ramadan al-mubaarak manzuumatan raa'i'a lis-suluuki at-tayyib wal mabaadi'i as-saamiya wa wi'aa'an ruuhiyyan yastaw'ibu kulla qiyami al-khayri wal musuli al-ulyaa, wa fiihi taqwiyatun li iraadatinaa wa ta'ziizun li shahawaatinaa wa gharaa'izinaa wa tadriibun ala at-taharruri min riqqi al-maaddati wa sultaani ash-shahwati.
Fi sahri ramadan al mubarak tafiidu manabihul xayr wa tajiffu manabihu shar, fa tasmalul muslimina rahmatullahi wa magfiratuh. Fa huwa shahru ribh wa samanul afwi wa safhi wa sahru taahaati wal barakaati. Wa man rahima fihi fa huwa al marhum, wa man hurima fihi xayruhu fa huwa al mahrum. Man ittajara fihi bil ahmaali saaliha kaana jasaauhu min Allahi hitqa raqabatihi min annaar. Wa nahnu is nuwaddihu shahran fa inna la nuwaddihu amalan wa sulukan wa xuluqan, li anna al muslima la yacbudu al awqaat, walakin yacbudu rabba alsamawati wal ard wa rabba hada al bayt. Wa nahnu id nuwaddihu haza sahra al mubarak nad'u llaha tabaraka wa taala an yataqabbala siyaamana wa qiyaamana wa rukuucana wa sujuudana, wa an yuhiidahu alayna wa ala al ummati al islaamiyati bil xayri wal yumni wal barakaat. Innahu samihun qaribun mujib. Yéen mbokki jullit yi, ci ndigalul xalifa général des mourides, ñi ngi leen di nuyu niñ ko baaxoo def at mu jot. Bu ngeen liggéeyee liggéey bi ba mu àgg fii, ñu ñëw ci turam, sargal leen, gërëm leen, sant leen ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ko doon def ci weer wii. Ñu teg ko ci loxol sëñ Afe Buso mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, mu matale ko ci mboolem daayira bi, matale ko it ci mboolem ñi nga xam ne ñoom ngeen ko àndaloon. Sëñ bi rafetlu na bu baax seen jëf, rafetlu na bu baax seen liggéey. Mi ngi leen ciy ñaanal it ngeen daje ceeg tawfiix, daje ceeg sabatallaahu dal xotaakum. Yal na Yàlla saxal seen jéego yi, wa atamma muraadakum, te matal seen yéene yi ngeen ko bëggee. Yal na leen Yàlla saxal ci ni ko sëñ bi bëggee, ngeen di ko ni defee. Ñi ngi leen di nuyu ci aw turam, di leen sant, di leen wax ne Yàlla wax na ci Alxuraan, ñi ngi leen koy fàttali ne nee na: "Inna la nudiihu ajra man ahsana amalan." Yàlla nee na ku def lu rafet ngir man duma ko sànk. Wax na ko lu baree baree bare ci Alxuraan. Fa inna Allaaha laa yudiihu ajral muhsiniina, du ma sànk jëfi ñi rafetal ñëpp. Kon nag na ngeen séentu seen bopp foofu rek, tey ñaan Yàlla nangu lépp. Weeru koor dafa doon loo xam ne dafa doon lu jëm, lu rafet, luñ nos lu rafet, loo xam ne dañuy jaarale ci mbedd mu baax mi, doon andil nit ay fondement yu yëkkatiku yoo xam ne mën nañ cee jaar ba tabax lu ñu bëgg a tabax. Andi it ndab loo di ndab loo xam ne it ndabul mbirum Yàlla la, loo xam ne lépp luy xayma yiw wala lépp luy lu baax mi ngi ci biir ndab li. Ndax dana dëgëral suñ pëstéef, dana sellal shahawaat yi nga xam ne day ànd ak ñun ak xaraayis yi nga xam ne mooy ànd ak ñun, dana ko yamale ba mu yem fi mu war a yem, ba nga xam ne lu ci baaxut lu ne koor gi dana ko tàqaleeg yow, ba bu wéyee boo ca góorgóorloo rek mën a jekku not shahawaat yi ak xaraayis yi. Danañu tàggatit ci ñu gore ci màdda, du ñu mënal dara. Sultaanu sahwati it danañu jàngal ni ñuy def ba man koo yemale ba duñu mën a jiital, xanaa ñun ñoo koy jiital. Ci Ramadaan ci la mballi yiw yëpp di balle, waaye mballi ay yëpp it ci lay fendee. Bu ko defee yërmande Yàlla ak njëggalam day daj ñëpp. Mooy weeru tono wi, mooy weeru njëggal wi, mooy weeru topp Yàlla wi, mooy weeru barkeel, barke yi. Ku ci Yàlla dimbali ba nga defee ko niñ ko, ba nga am ci ndimbalul Yàlla, na la wóor ne yow yaay ki Yàlla yërëm. Waaye ki nga xam ne xañ nañ ko yiw yi ba mënu cee def li mu ci war a def, Na ko wóor ni mooy ki xañu. Képp koo xam ne yaxantu nga ci sa jëf ju baax, ci jëf ju baax yaxantu nga ko ci sa diggante ak sa Yàlla suñu borom, lim lay faye mooy goreel sa baat ci sawara. Kon buñ ko dee togg tàggu weer wi la ñuy tàggu, waaye duñ tàggoog lim ñu indiloon, duñ tàggoog jëf ji, duñ tàggoog yoon mbedd mi sulóog bi mu yóbbu, bi mu jaarale woon ba doon ñu ci tàggat ak jikko yi ñu indiloon. Insha Allahu fas yéene wu ñoo tàggoog moom. Te képp koo xam ne bëgg nga sa koor nangu it, bëggoo tàggoog loolee mu la doon jàngal. Ndax Yàlla lañ war a jaamu, waaye waruñoo jaamu waxtu rek. Yàlla moom mi nga xam ne moom moom asamaan yeeg suuf si, moom moom kaaba gi, moom la ñu war a jaamu. Kon buñ dee tàggu weer wi nag, ñu ngi ñaan Yàlla nangul ñu koor gi, nangul ñu naafili yi, nangul ñu rukkoo gi, nangul ñu sujjóot gi, te delloosi ko ci ummatul islaamiya bépp, mu buy dellusi mu ànd ak xay yiw ak barke ak i ngëneel yoo xam ne dana am fu mu tàmbali waaye du am fu mu yem. Sun borom nag kuy dégg la, ku jege la, te ku mën a wuyu la ku ko ñaan. Koor, boroom xam-xam yi dañ ko fonk ba séddale ko ñetti koor yu bokkut: sawmul xumuumi wa sawmul xusuusi. Ñaar ñooñu ak aqasul xawaas yi nag, muy ñi nga xam ne ñoo gën a jege Yàlla. Sawmul xumuumi moom mooy wa huwa kafful batni wal farji xan qadaa shahwati. Koor gi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ toll mooy fexe ba sa pëy ak sa biir, bànneex bi mu doon laaj nga téye ko, doog ko jox. Loolu mooy sawmul umum. Wa hunaalika sawmul xusuus wa yatadammanu ila jaanibi sinfil awwali. Waaye nag mu dolli ci nag kaffu samhi wal basari wal lisaani wal yadi wal rijli wa saairil jawaarixi xanil aasaami. Sawmul xusuusi moom mooy ñi nga xam ne bu njëkk boobu def nañ ko ba noppi nag dolli ci seen gis bi ak seen làmmiñ yi ak seen nopp bi ak seen loxo yi ak seen tànk yi ak seen mboolem cër yi, defuñ ci lu naqar Yàlla ci weer wépp. Ndax ñi ngi bàyyi xel yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun. Ñooñu mooy koor ñi nga xam ne mooy sawmul xusuus. Sinfu saalis bi nag mooy ñi nga xam ne mooy axasul xawaas, mooy ñi nga xam ne nag ñoo gën a jege Yàlla, ñoom seen koor. Ama sinfu thalis fa tadammana ma dukira fi sinfayni al awalayni, idaafatan nag ila sawmi al qalbi wa kaffihi xamaasi wallahi bil kulliya. Koorub ñetteel gi nag mooy mi bi nga xam ne ñaari xeet yi li ñu waxoon lépp da nga koy def ba noppi dolli ci nag wooral sa xol, fekk ko ci lu dul Yàlla, nga xam ne lu dul Yàlla rek dootu ne ci xol bi, lu dul Yàlla yi doo ko dundal ci xol bi, lu dul Yàlla yi doo ko yëgati ci sa xol. Googu mooy koor gi nga xam ne moom ñi gën a yege Yàlla moom la ñuy def. Kon koor, Yàlla na nu ci Yàlla dimbale ba buñ mënta àgg ci bu mujj googu it, ñu mën a fexe ba bi ci topp ñu mën koo dund bu baax a baax a baax a baax. Li ci ndax weer wi day weer wax ne sëriñ bi da koo fonkoon lool. Bu daa dem da koy wax ne ko: yaa dal bushaaraati bil ayaati wa suwari, lishhad bi kawni abdal muhsini suwari. Yow mi nga xam ne yaa ma doon bég, yaa doon bégle ci aaya yi ak saar yi, na nga seere ne maay jaamu ki nga xam ne moo bind nit ñi te rafetal bind gi. Ku ne moo la bind te moo rafetal bind gi. Lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila xishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari. Na nga seere ne maay jaamu bi Yàlla ci yow, maa ngi jaamu Yàlla ci yow te jëruma ci dara. Maa ngi seere it ne tuub naa lu mu mas a def ci doyadi, xawaru muy addoonfu rek. Sir daa xufoolin li rabbin la sharika lahu fi mulki walhamdi rabbil jinni wal bashari. Dellul ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne amul mbokka, amul bokk ci nguuram nga. Boo fa delloo nag, fil mulki walhamdi rabbil jinni wal basari, moom mi nga xam ne moom moom nit ñi ak jinne yi. Waaye boo delloo fa moom day, Nag ma fa seereel lii ma la wax te laasilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsaani saa busiri. Boo delloo it bul dañ di doon gan gu tedd goo xam ne da ngay ñëw te di ma bégalaale ci ihsaan, ci lu rafet, ci rafetal. Saa boo ñëwee rek nga indil ma ihsaan, loolu laa sàkku ci yow. Dellu wax ne gàmmu ak koor mooy sama weer. Sahariya sahru ramadaana wa rabi qad saxsaha ila siwa humril mabi. Kon sëñ bi koor ak gàmm, sahru ramadan da ko daa wax lu bari, sahru ramadan sirriya rabihul lawal liya. Dellu wax ne zakaau xaqliya bi sahri ramadan wa gayrihi lii qaada xayra faydaan. Sama ñaw xel ci weeru koor ak ci lu dul weeru koor moo may wommatal ngën ji mbëbbal ak mbëbbëstal goo xam ne day jógee ci Yàlla, mooy luy walangaan rek di sottiku loo xam ne ci Yàlla lay jógee. Bu ko defee nag ñu daal di xam ne kon koor noonu la ñore sëñ bi, koor noonu la itteeli sëriñ bi, koor noonu la ci doon soññee ci diiru dundam. Bu ko defee nag jëf lu baax baax na waxtu wu ne, waaye nag ci weeru koor la gën a sakkane. Kon ñi nga xam ne ñoo góorgóorlu ñépp ci jëf lu baax ci weeru koor, jëf ko ci seen jëmm wala ñu jëf ko ci seen alal, war nañoo rafet njort bu baax a baax a baax, te xam ne ku Yàlla dimbaliwul sax doo ci mën a def loolu. Ndax li lay dimbale ci weeru koor mooy nga xam ahamiyatu bi mu am ci suñ diggante ak suñ borom. Gis nga borom xam-xam yi dañoo wax ne tere Yàlla yi muñ moo koy taxa mën a bàyyi, waaye ndigali Yàlla yi muñ moo koy taxa mën a def. Ndax boo delloo ci Alxuraan da nga dégg ne wastaxinu bis sabri was salaati wa innaha la kabiratun illa alal xaashiin. Kon sabru ndigalul Yàlla lu ne muy koor, te koor lim lay gën a jàngal muy sabru. Kon koor danga ciy tàggatoo ndigalu Yàlla yi, tàggatoo ci bàyyi tere Yàlla yi. Ndax sabru gi nga ciy tàggatu boo ko defee niñ la ko war a waxe ba mu jeexital ci yow, bàyyi tere Yàlla yi dana la yomb, def ndigalu Yàlla yi dana la fi gën a yomb. Kon Yàlla na ci Yàlla dimbali. Ngeen xam ne nag li ñu ciy taxa dund ci wàllu koor nag mooy tomb Sëñ Tuubaa bi mu wax rek: alqalbu ida jaala fi malakooti rabbihi jaala, isa jaala fi malakooti rabbihi rajaxa bil xuyóobi. Sab xol boo ko dee wëndeel ci malakooti suñ borom yi, buy dellusi ci yow xaybu la lay indil, nga gën fee xam Yàlla, gën fee bëgg Yàlla. Wa ida jaala moom xol bi fil maharimi wal makaarihi rajaa bil xuyóobi. Sëñ bi nee na ab xol boo ko bàyyee muy wëndeelu rek ci yu araam yi ak yu ñu sib yi, saa bu dellusi ayib la lay indil, ngay gën a jëm ci lu neexul Yàlla. Kon Yàlla nañ gasuñ xol bi ci mu gën a jëm ci lu jëm ci Yàlla, mu gën a jëm ci Yàlla te bañ cee jóg. Ñi ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ Mouhamadul Moustapha ibn Cheikh Abdoul Khadir ci kàddu yi. Wax dëgg Yàlla mel na ni raw nam daa mel. Yàlla na nga ko yàgg a teewee te yàgg ñu fee fekk te yàgg fee teewal tamit sunu kilifa gi Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom defal leen wér ak kattan barakati Xadim Rasul. Kon su ko defee ñi ngi sant bu baax it sëriñ Yuusu Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Murtada, teew na fi moom it, ak waa Isbu Tarxiya ñoom it teew nañ fi, ak mboolem daal délégation yi dañoo munta lim ñëpp ngir waxtu bi dafa xat. Bala ñuy jox kàddu gi sëriñ bi, sëriñ Afiya mu tëj, ndax li des ci waxtu yu bariwut. Ñi ngi sant mbooleem taskati xibaar yi nga xam ne ñoom lañ doon àndal liggéey bi. Ñii ñuy tudd mooy ñi nga xam ne ñoo doon direct liggéey bi, muy Lamp Fall TV. Lamp Fall TV moom moo doon direct waxtaan yi ak naafile yi yëpp waxtu wu jot. Waaw, Al Mouridiya TV tamit da ko doon direct ak RTS télévision. Ñoom it ñu fi def ay reportage mooy Al Mouridiya, RTS, Sen TV, Ak Seneweb, rajo yi, rajo jant bi moom it daf ko doon direct waxtu wu jot. Ñu ngi ciy beralu cant Serigne Cheikh Aliou, at mu jot mu di ko def moom it. Rajo yi nga xam ne saa suñu waxtaanee ba noppi danañ ko tegaat, mooy rajo ICAP, rajo Touba Mbacké FM, Walfadjri FM, Touba Fall FM, Benno FM, RFM, RFM Mbacké moom waxtaan wi depuis 4 heures ba léegi mi ngi koy def direct. RFM Mbacké ñoom it ñu ngi leen di sant. Nangal ma FM, Zik FM. Site internet yi nga xam ne ñoo doon lëkkaloo ak MKTV ak Muxaddamatul Xidma TV di ak mooy Timis TV ak Alxadimiya, Bisri TV, Istiqama, Touba Vision, Asalaama, Murid TV, Siiwal, Saqami TV, Touba Monde bi, Académie Minan, Rafa TV. Ci wàllu photo yi nga xam ne ñoom ñoo doon ànd, ñu doon jël mboolem li nga xam ne mooy liggéey bi ci wàllu photo, ñu ngi ci beral ak cant waa Gabon, Gabon Production, di ci beral ak cant tamit équipe technique bu Serigne Assane Diop muy CMT TV, CMT, di ci beral ak cant tamit Xitma CMT TV muy rajas. Di sant bu baax a baax Serigne Samsudine Ndiaye, di ko beral cant, di beral cant it journaliste bi nga xam ne mooy Serigne Fallou Syll. Kon kàddu yi sëriñ bi xam naa ne du ci mën a xaj, su ko defee dañuy yamale jotaay bi foofu, di sant mboolem kilifa yi fi teew yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.